Di dénk suñu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab suñu pas-pas, suñuy wax, suñuy jëf, teg ko ci taqwallah. Bu nuy wujj suñu Boroom, ñun ñëpp, Yàlla nu Yàlla dimbali ñu doon ay dëgg-dëgg jullit yum dëggu ci ñoom. Tomb bi ñuy fàttalante, dañ koy fàttali jëmmi nit ki ci boppam, ndax bi nu Yàlla bindee, bind leneen ak yeneen, daf ñu caa beral loxo, wax nag ñun ñu dégg, jëf nañu gis, def na it joxoñ ñu ko, ñu di ko gis saa su nekk. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo ci ay doomu aadama, ba mu fi bëggee yónnee fii ci kaw suuf si, dafa mel ne ku teg ab kor, ab layoon, wax keneen wax, mu wax keneen wax, ba mu yay leen. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. La ca topp topp ca, mu xamal leen ne li tax ma di ko fa yóbbu, daa mën a xam lu ngeen dul xam yéen. Doomu aadama day xam ba ren di déwén du ca fàtte dara ak la ko gën a yàgg, te ñeneen ñu baree bari ñu ci des lu weesu weesu na, nga xam ne la ca gannaaw ci lay waajale li ci kanamam. Moom nit am na ñeneen ñu fi bokkal nag ñoo xam ne Yàlla nee na lim tax mu binduñu mooy ñu di ko jaamu fii ci kaw suuf si, soxlawut ci ñun dara. Waaye ñenn ña nag, bu amee ñu leen di gis it, ñëpp du leen gis. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mu xamal nu ne yéen nit ñi, du leen dal ba nii ngeen mel kenn melu ko, lii ngeen am kenn amu ko, li ngeen xam kenn du ko xam, ba noppi ngeen nuur ci lii ngeen nuur. Yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim. Dellu wax ne moom nii nu mel moom la sopp, te xool na ko, xoolaat ko ba mel ni mu bëgg. Laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim. Daal ñuy fab nag teg ñu ca kaw ñëpp. Loolu moo tudd teraanga joo xam ne duñ tàggoo teeg moom mukk. Wa laqad karramna bani aadama. Mu mel ne dañoo tëë dégg mu ne li tax ma ne leen dama leen a teral, defal naa leen lu ma defal ñu bari, waaye defal naa leen lu ma defarut ñu bari. Am na foo xam ne ñëpp fa tolloo, waaye ñun nag dañ def nañ ca seppet teg ñu fële ca kaw, muy ak nite. Moo ne kenn ku ci nekk ci yeneen yi ma tuddul.